Mi nees kis ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, Jomaay moo tëj, Ousmane Sonko moo ibbi, ndaxte bi 31 décembre bi di jeex ci la Jomaay jonoo ak askan wi, wax leen li mu nar ak fi mu jëm. Ousmane Sonko xëy dem ca Passy ci atum 2026 bi, benn fan ci weeru ko janvier, janoo ak askan wi, wax leen fa mu fas yéene jëm. Waaye tag lan mooy yitteem? Wax ni lii di poste premier ministre bi doonu lu ko njett, ndaxte moom li mu war a wax dina ko wax ci suuf, waaye bu kenn déggul dina ko wax ci kaw ba ñëpp déggu. Ay ngëm-ngëmu démbam mooy yu tayam moom Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye ne moom intérêt général ci lay sukk, lépp ngir jàmmi réew mi. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne duel à distance la, Diomaye dafa jaar nii, Sonko jaar nii. Moo tax yéenekaay bi di Point Actu ne Diomaye kay dafa seddal, waaye Sonko dafa tàngal. Ci mbiri état de droit ak réewum dialogue ci la Diomaye woote. Moom président de la République wax réforme jëm ci wàllu constitution ak code électoral bi, mu ne duñu bàyyi dara, waaye lépp ci jàmm ak mbooloo doon benn. Ousmane Sonko ne nag jàmm dëgg moom moo koy jiitu, wa ñi fopp alal réew mi te leen jiiñ na leen topp, ndaxte nag def lu na weng na kenn du ko wax wala kenn du la topp. Mu ne loolu doxalul am réew. Mu ne réew mi ñàkk gi mu ñàkk ak jafe-jafe yu ne li ko indi moo ñàkk justice rek ak ñàkk topp sàcc yi. Ousmane Sonko ne def li la neex te dara fekku la ci dafa war a dàkk ci mim réew di Sénégal. Président Diomaye ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, ci discours à la nation bi, mu wax ci réforme institutionnelle, waaye atum 2026 koom gi, waaye itam li jëm ci wàllu éducation ak santé, njiitu réew mi bàyyiwul dara. Mu ne lépp ci intérêt général la ko fas yéene def. Mu ne lépp ci jàmm ak salaam, intégrité mim réew di Sénégal, loolu la Diomaye bëgg. Wute loolu ak li Sonko wax démb. Système bi mi ngi fi ba léegi, loolu la Ousmane Sonko PM wax ci yéenekaay bi di Libération, ne système bi mi ngi fi ba léegi di doxal la muy doxal, waaye nag lii di reddition des comptes dañ kaa war a doxal alul réew mi. Waaye te li jëm ci poste premier ministre bi mu yow, mu ne doonul loo xam dañ ko koy ngalaabee ñu béeméer ko ba moom Ousmane Sonko du wax. Mu ne lépp dina ko wax nag, waaye bu laajee mu doon homme d'état dina ko doon, noppi wax ko ci suuf, waaye bu ñëpp ne cell te fajul dara dina ko wax ca kaw. Mun a fekk fan sax dina génn wax ba ñëpp yëg moom taxawaayam, moom Ousmane Sonko. Wute lool ak Jomaay mi yéene kaay quotidien ne moom Jomaay mi ngi ci salvoie, maanaam yoon wi Macky Sall tegu woon ca la Bassirou Diomaye Faye tegu, jëm ci mbiri infrastructure, wàññi dund gi, waaye registre national unique bi ñu xool nan leen koy càmbaree, saytu ko ba li jëm ci bourse sécurité familiale yi fi Macky Sall bàyyiloon moom mu wéyal ko moom Jomaay. Quotidien ne Jomaay mi ngi ci yoonu Macky Sall, waaye ndox du bàyyi yoonam, ni ko yéene kaay bi di yor yor waxee na Ousmane Sonko teggul benn yoon. Yuuxu ya mu yuuxu koy démb ca diwaanu Passy mooy fermeté ca diwaanu Passy, taxawaay ak la taxoon ñu teg leen ci ñu nekk fii waa jëm ci wàllu justice, reddition des comptes, alors réew mi ñu sàmm ko ba kenn du ko fob jëmale ko fenn. Loolu lay kàddu Ousmane Sonko. Waaye kàddu Jomaay ci yéenekaay bi di Le Soleil mooy atum 2026 atum investissement la, maanaam atum liggéey, waaye at moo xam ne dañ koy jagleel ndaw mi, mooy année de la jeunesse. Waaye daye gu njiitu réew mi laaj, moom Jomaay nee na dina ko taxawee. Ci yéenekaay bi di L'Observateur, Sonko ak Jomaay ak at mu bees mi, wuute gi, Sonko ne poste premier ministre bi doonu lu koy tëj ticc, waaye révision jëm ci wàllu code électoral bi, loolu nitu politique yi tontu nañ ci yéenekaay bi di L'Observateur ne code électoral bi kenn war ko soppi ndax benn nit. Waaye kàddu yooyu le wuute ci Jomaay ak Sonko, kii di Malaw Kanté analysé na ko ci yéenekaay bi di L'Observateur. Mu ne daal kàddu yu wute yooyu le mooy wane ni mbëkkante am na ci bopp réew mi, te loolu gënul ci xar kanam mim réew di Sénégal, ay gaañu gaañu rek la koy jural. Sonko jaar nii, Jomaay jaar nii ci yéenekaay bi di Les Échos. Yéenekaay bi di Source A, Bassirou Diomaye Faye ne atum 2026 bi atum xëyum ndaw ñi lay doon ci mim réew di Sénégal. At mii nag bakkan yi ci rot bari na, bi ci mujj rek mooy ñetti doomi aadama yi faatu ci accident, benn am ci ay gaañu gaañu ginnaaw ab camion goo xam ne dafa mbëkk ab moto bu defoon ñeenti nit ca diwaanu Diourbel. Accident boobile ay bakkan dañ cee des. Li nekk ci enquête bi ñu yéenekaay bi di Libération tegal mooy ay doomu Sénégal yoo xam ne dañ leen a jàpp ci trafic gin doon def ci ecstasy ak lii di tramadol. Ñoom nag teg na leen loxo. Libération ne 28 décembre ba 1er janvier ci atum 2026 ca lañ leen rëbb, jàpp leen ci diggante Touba, Mbacké, naka noonu Kaolack ak Kédougou. Kenn ci trafiquant yéen ñu jàpp moom ab xale bu ndaw la, ca dëkk bi naan Lawal Tamba lañu ko jàppee. Moom mi ngi am 16 at, maanaam 16 ans. Grand contre petit ñooy daje ci huitième de finale Coupe d'Afrique des Nations bi. Yéeni kaay bi di Les Échos dellusiwaat ci ne Coupe d'Afrique des Nations boobu le huitième de finale yi grand contre petit lay doon, maanaam équipe yi mag yi ñoom ñooy daje ak équipe yu ndaw yi. Waaye Sénégal samedi incha Allah 16h lay daje ak Soudan ci huitième de finale. Kon jongante ngonk yi ak punkal yi ca kaw la ñuy daje, maanaam ca quart de finale dinañu am ay jongante yu neex yoo xam ne day dajale ay punkal ci CAN bi. Taxawaayu punkal la taxaw ci milieu terrain bi ci match bu ñu mujj.
Mujj moom Habib Diarra. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne milieu terrain bu Sunderland moom nag benn match ca la jongante, ci benn mi-temps la dugg wane boppam. Moom Habib Diarra, taxawaay bi mu am ci milieu bi, entraîneur am di Pape Thiaw ne qualité yi mu am mooy li ko may mooy Habib li mën a indil gaynde yi bari na, ni ko Ibrahima Mbaye defee. Yéeni kaay bi di L'Observateur ne Ibrahima Mbaye ba mu ñëwee ba léegi kenn gisagul, kenn gisul kii di Cheikh Tidiane Sabaly, ndaxte Ibrahima Mbaye saa su duggee wane boppam. Maanaam daal Ibu mi ab mbosu xale la bu nu sol yàpp mag, te gaynde la goo xam ne lépp lu ko bëtam may rek fitam du ko xañ. Moo tax ma ni football xale.